Ñaan daje bu ñu mës a daje, Yàlla def ci loxoom, yéen ci Yàlla boole daje bi. Ñu jàng Fatiha, jàng peru Salaatul Fatihi, ayatu kursi, qul wallahu, falaqi, naas, Salaatul Fatihi. Ñaan Yàlla mbir mi ni nga ko tabbalee si bismillahi rahmaani rahim, yenn Yàlla may ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ci barke yonent bi. Yéen Yàlla nangu ñaan ci barke yonent bi.
Ñëw comme ni mu daan ñëwee ci kër yi, dem ni mu daan demee ci quartier yi, waaye tey tamit ñu tànn benn quartier dem fa, daal di fa nag jël ki nga xamante ni moom mooy kilifa ga ca quartier ba, ndax mooy délégué de quartier ba, muy Jéeri Fall. Tey nag émission Jaar Jaar mi ngi fii ci biir Mpal 2, di dalal rek délégué de quartier Jéeri Fall. Gannaaw bu ñu nuyoo rek kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, di jël suñu nuyoo di ko teg ci imam, mu jàllale ñu ko rek ci ñi nga xamante ni mooy kilifa ak mag ñi nekk ci dëkk bi yëpp. Waaye tamit di jël suñu nuyoo di ko teg ci monsieur le maire rek, mu jàllale ñu ko moom tamit ci ji njaboot gi ci biir commune Gaye yëpp. Du ñu def rek lu dul rek dégtal leen li nga xamante ni moom mooy émission Jaar Jaar. Émission Jaar Jaar nag, comme ni ngeen ko xamee, comme ni ngeen ko déggee tamit ci bande annonce bi, tey mi ngi dugg biir Mpal 2. Bu mu dugg biir Mpal 2, tànn na fa kilifa, tànn na fa koo xamante ni yëngu na ci lu bari ci biir Gaye, yëngu na ci sport, yëngu na ci développement, yëngu na ci culture, yëngu na ci éducation. Yaakaar naa ne ku def loolu yëpp rek, wax naa ni lépp luy développement tënk nga ko ci biir Gaye. Tey nag ñu ngi dalal nga xamante ni moom mooy délégué de quartier Jéeri Fall. Du ñu def rek lu dul dalal suñu invité, nuyu ko, jaajëfal ko, tonton Jéeri wala papa Jéeri wala délégué de quartier. Yaakaar naa bu ñu ci wax rek tey ñoo ko moom. Ñu ngi lay dalal ci biir émission Jaar Jaar ak Gaye Info.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak sant ak santam. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu ñaari way jur yi foofu ñu nekk, yenn la Yàlla jéggal te yërëm leen, yóbbu leen aljana fil daws. Man nag maa ngi tudd Jéeri Fall, maa ngi juddu 1957 ci Gaaya, yaroo ci Paal, waaye tamit ci Santa Ñang, ci samay maam Kaltoom Ñang ak Abdoulaye Fanta Fall, waaye tamit nekkoon xale ñaari kër ci mboqal sama kër maam Amintu Ñang. Kooku moo jur sama papa Souleymane Fall. Kon Jéeri moomu tey ci tey nekk délégué de quartier, Souleymane Fall ami gàmmu mooy papaam, Ayda Kaltoom Ñang mooy yaayam. Bi Yàlla defee nag ma jaar fi ma war a jaar, ñu yar ma niñ ma waree yare, jàngal ma alxuraan, ma dal ci sama kër maam, dale ci sama kër maam Omar Ñang, Omar Wuli, jàng foofu alxuraan, jàng kër nijaay Aliou Diop Ñang alxuraan, dem Ndar kër Amsata Faatu, doon fa mottali sama jàng ci alxuraan. Waaye njàng ma jotul àgg, ndax 1974 la, te ci la casier bi ubbi. Yàlla def ma ñëw ci biir dëkk bi. Bi ma ñëwee ci biir dëkk bi nag, ànd ak sama ay waajur, plus particulièrement sama yaay ak samay rak, ànd ak ñoom ci liggéeyu tool. Ba Yàlla def xëy na jaar naa ci wàllu njàngum nasaraan, mais njàngum nasaraan bi nag maa ngi ko tàmbalee ci Dakar, ci sama kër papa Dame Ñang, ñu gën ko xam ci Dame Mouride, ci école des rues depuis Grand Dakar, usine ñaari tali, sorewul woon stade Demba Diop. Ci jamono yooyu CP1 la ñoo wax ak CP2, fa laa fa jàngee. C1 ma ñëw Gaaye, fekk fii sama ay mbokk ñi ma daan jàngal, ma jot ci ràññee wala man ci tudd Abdara Samba, tey ci tey mu nekk deuxième adjoint au maire, Modou Diagne Nourou, Abdoulaye Guèye, Grand Omar Saké, Binta Niang, Salimata Sarr, Gustave Sarr, Lamine Fall ci Njaareem, Et cetera. Ba Yàlla defee ma jàng ba CM2, ma examen, waaye Yàlla may ma ma am certificat d'études primaires. At moomu nag, c'était en 1973. Booba njàng metti woon na, waaye fonkoon nañu njàng. Certificat boobu ma am nag, ma ci sant Yàlla bu baax, ndax ci jamono yooyu diplôme la. Te at moomu 30 élèves la ñu woon, te juróom-benn élèves rek ñoo ci am certificat d'études, te man ci laa bokk ak Mamadou Fall Bint Soxna, ma ngi ma koy rappelé. Ñeneen ñi sama xel jël na leen. Ki nga xamante ni tey ci tey moo doon jàngal ba ma am certificat d'études ci année boobu, ña ngi ko doon wax monsieur Fall, Modou Fall, Fall Ndiol. Finalement dafa mujj nekk inspecteur ci Podor. Actuellement war na jël retraite. Ah, Yàlla atte nag ci dogalam, ma nekk fii ndaw, nekk ci biir dëkk bi, waaye loolu ñu naan foyer des jeunes, mu nekkoon ci ay mag. Ah, bi Yàlla dogalee ñu am ndaw yu am gis-gis bu mel na ki toog sama wet, Cheikh Atta Ndiaye ak grand Abdou Salam Fall, ñu ne nun ñi ay ndaw lañu te war nu am fu nu yëngu. Te ngir ñu mën a am fu nu yëngu, fu nu ko mën a jaarale mooy waxtaan ak sunu mag ñooñu, ñu jox nu récépissé bi, nu mën ci liggéey, liggéeyal waa Gaaya, intégré jeunesse bi yëpp ci ñetti gox yëpp, ñu mën a ànd liggéey ak suñu ay jigéen. Foyer des jeunes nag mu ngi am récépissé le 24 janvier 1979.
Yàlla délégué, yaa ngi xuus bu baax ci waxtaan bi, waaye dañu dese tuuti sa éducation, lu ñu bëgg nga ñamal ñu si, parce que wax nga ñu sa parcours, fi nga jaar, jàng nga, ki la yore woon bi nga am entrée en sixième. Waaye ba tey si éducation, du ñu nemmeeku ni yoroon nga fi école di ko jàngale si wàllu olof bi, te loolu tamit bëgg nañu ñu xuus si balaa ñuy ñëw ci foyer bi.
Sababoo ci foyer des jeunes. Kon le doyen Abdou Salam Fall nekkoon président foyer des jeunes, moom ci mbaaxam ak ci li Yàlla dogal, bi amicale amee fii séminaire ci Gaaye, la bind benn note di ko envoyé. Mu am benn kilifa bu jël note bi, xool mbind mi, muy Modiop Anne. Bu mu ko jottalee Abdou Salam, ci li ñu déeyoo, mun ko am nañu programme irrigation 4, te bëgg nañu nga jox nu benn élément ñu former ko en alphabétisation. Te borom bind mii ma gis, foog naa ni jàng na nasaraan, te 21 jours la ñu war a def formation bi, Ross Béthio lu ñu koy defee. Foog naa bu fekkente ni mën nga ma jox nit ki, dina baax ñu mën la ko former. Kon looloo tax ma tudd foyer des jeunes. Ci yoon woowu laa jaaree. C'était en 1990, ci projet bu ñu naan irrigation 4. Formation boobu maa ngi ko defee Ross Béthio, ànd fa ak sama ay naataango ñi nga xamante ni dañu leen délégué, ñoom itam ñu jógee ci ay foyer des jeunes. Année boobu ci laa jëkk def formation en alphabétisation, ñëw Gaaye wut ci ay élèves di leen jàngal pendant 6 mois. Foofu la bunt bi ubbeekoo, muy foyer des jeunes, jaaree ci njàngale mi ma dugg ci njàngum wolof. Njàng moomu ñu mu ci doon gunge rek, c'était le projet irrigation 4. Moom ñoom ci doon gunge, mais tamit waa foyer doon ñëw di ma jàppale ci inscription élèves yi pour que ñëpp mën a am xam-xam. Ci loolu laa tàmbale di jàngale ba Yàlla def ma am ci notion programme PAIS état. Moom itam dugg si, ñu seet, ñëw ci biir dëkk bi, laaj ko am lijaasa, ma déposé sama lijaasa foofaat, PAIS état dugg jox ma programme. Beneen bi tamit mooy projet bu ñu naan papa kookoot ñëw ci biir dëkk bi, laajte kan moo fi facilitateur, mooy yombalkat, te am fi diplôme te mën a jàngale. Ma présenté sama ay diplôme, ñoom itam Ñu jox ma classe may jàngale. Ba tey ci biir programme papa boobu mu am yeneen programme, muy programme mu Analfa, maanaam ANAFA, kooku programme alphabétisation la. Yooyu yëpp buñ ko boolee, daanaka ci li ma jàngale ci biir Gaaye ëpp na 10 at, ëpp na 10 at. Ci biir njàng moomu nag, Yàlla dimbale nam ci bay lam ci doon sàkk wala lam ci doon wut, Yàlla may nam ci ndam, Yàlla may nam ci ndam, ndax jàngal naa fi ay responsable bay ñu mën a ñeme di yor ay section, nekk ay président section wala nekk ay trésorier section wala sax nekk ay secrétaire comptable de section. Non seulement da ngay jàng xam man xayma, waaye tamit da nga cee amaale métier. Ci loolu ci la ñu tànn centre de Gaye, ndax boo demee inspection, maanaam da nga gis sama jaar-jaar ak sama ay diplôme. Ci loolu nag ci la ñu tànnee centre de Gaye. Bu ñu tànnee centre de Gaye, ñëw ci Gaye, jël sama ay élèves, nattu leen ci fànn boobu. Ñi nga xamante ni am nañ ci point yi ñu doon laaj, ñooñu la ñu sélectionné ci ñeenti filière. Filière élevage amoon na ci, muy yarum jur, filière fruits et légumes ak transformation céréalière am na ci, filière mécanique, maanaam moto pompe, am na ci, filière couture teinture am na ci, muy ñeenti filière.
Waaye foyer nan la daan dundee ak yeneen moromu foyer yi ci département bi? Ndax da ngeen amoon benn kuréel gu mag boo xam ne dafa lënkale foyer yi nekk ci dëkk yi wala déet?
Waaw, ma yoroo posé nga ma question bu ma neex, ndax xam nga foyer des jeunes, man damay wax ni bu fekkente ni meññeef la, foofu laa meññee. Foyer des jeunes dafa amoon baat. Baat bi mu fa amoon mooy secrétaire en relation avec la section féminine. Boobu baat laa fa amoon, mooy dañ ma booleeg may toppatoo jigéen ñi ci wàllu seen koom ak seen développement. Loolu laa fa yoroon. Ah, bi Yàlla defee tamit foyer di avancé, dafa mujj organiser ba ñu am ay zone, ñu tuddee ko zone Gaye. Ci biir zone Gaye boobu itamit ma ànd see ki nga xamante ci tey mooy sama mag, muy Abdou Salam Fall. Wax dëgg Yàlla, moom itam mu nawoon ma lool. Ba ñu demee ba di def formation bureau boobu, mu def ma responsable formation kooku ci biir zone bi. Ba Yàlla def ma dem di yéeg ba àgg ASESCAV. Yàlla bakkanu foyer la. Loolu moom laa mën a wax ci jaar-jaaru foyer ak zone ba àgg amical, nekk fa responsable formation. Boo nekkee ndaw, ah, nga am bëgg-bëgg ci jamono yooyu, bu ñu nee kasak rek njullee tax da ngay am sa njulli, nga organiser say kasak ngir mu xumb, waaye tamit ngir njulli yi di yëngu ba mën a gaaw wér. Ci organisation yooyu nag lañ daan dem di dem ci kasak yi, ñu nuy jox nuy wëy wëy yu neex sax, wëy yu xumb. Mu dem sax bay dëkk buñ naan Njaareem, ku fa am njulli daa nga ñëw seet ci jéeri ak keneen ak keneen, ñu dem defal la ay kasak, kasak yu neex, kasak yi nga xamante ne nag amul saaga, amul wax ju ñaaw, gannaaw woy woy yu neex. Wax dëgg Yàlla, ñu apprécier, ndax jamono yooyu, wax dëgg Yàlla, comme ni mu la koy waxoon rek, baat bi neexoon na, sànjoon na, ñemewoon naa jéew bay li ci ëpp man maa daan ub kasak yi. Am na benn année ci kasak, waa amicale des élèves organisé woon fi kasak sans julli, mais maag Umar Fall Babacar, bu nu jëlee léegi di yuuxu di wéy te amuñu rajo, amuñu dara, bare na ay doomu aadama, surtout ay jigéen yu yeewoo ci seen néeg, génn ne dëkk bi dafa am gan, te fekk na dëkk bi wallaay amul woon gan, boo jéere la woon ak Umar Fall. Waaye pour wane rek ni xumb xumb dëkk moom ndaw ci la bokk.
Dugg ci politique wala balaa ngay nekk sax ci beneen parti wala nga nekkoon fa, am na yeneen yoo amoon yoo xamante ni du politique moo la ko may. Ndombal tànk yooyu nag xàmmee nañ ci jamono yi nga yore EC rural ak foyer bi ñu jot a wax léegi.
ISE rural xamee woon nañ la si mu nekkoon kuréel bu amoon doole ci dëkk bi, ndax yaakaar naa amoon na ay jamono mu amoon ay chaise, amoon ay vidéo, amoon ay armoire. Jamono yi télé manqué si gars yi sax, dafa mel ni daan nañu seetaan ni ay télé si ci ISE rural, daan fay pour seetaan ay théâtre yu mel noonu. Kon ISE rural boobu jaadu na tey nga ñëwal ñu si ci ISE rural, lan moo ko indi woon ci gars yi, bi mu ñëwee ci gars yi tamit, ci lan nga fa newoon ba fii ISE rural tollu tey?
Voilà, jërëjëf Mayoro. Question boobu dinaa ci sawar loolu wax, ndax ISE rural, AOG moo am partenariat ak ONG ASRADEC. Loolu moo jur ISE rural, mais ñu gën ko xam ci CIED, Centre d'information et d'éducation pour le développement. ISE rural bi, information, éducation ak communication. Ni mu ci duggee nag mooy li wolof di wax, mooy cëru nangu jël na cëru bañ. Boo nekkee doom ci dëkk, mu am ñi la yaakaar, am projet bi fi ñëw, te projet bi fi ñëw bu jaaree ci AOG kay, ku nekk xam na nu mu tëddee, mooy ñetti gox yi: Njorna, Paal, Lagge ak Mboqal. Projet boobu bu fi ñëwee, Boqal ñoom ñoo indiwul seen ay nit, wante ñi bokk ci communauté rurale bi yëpp, ñu tàmbalee ci Kër Malal Talla, Gala Jiina, Mbilor, Ariwele, Kër Mbay, Tugloo Dijéeri gi, Dakar ba Xare, ñoom ñëpp indi nañ seen ay nit. Wante Boqal bu ñu bañee indi seen ay nit, maanaam benn nit bu ñu manqué la, formation bi tàmbali muy comité de gestion bi. Bu mu tàmbalee def 2 jours ci lu ñu nemmeeku ni Boqal indi wuñu seen ay nit, te dëkk bi nu mu tëddee ci wàllu doxalin wala ci wàllu séddale, mooy su tool amee rek Paal lañ koy jox, waaye su fekkente ni nekk na ñaar, Paal day ñàkk. Su fekkente ni ci misaal cër yi nekk nañu ñeent, Njorna bu jëlee benn, Paal jël benn, Mboqal ak Lagge jël benn, benn bi des dañ kaa jox Paal. Loolu ci la duggee ci CED, ci mag ñi nga xamante tey ci tey mag yu baax lañu ci goxu Paal, muy Maodo Wuli Sidi, Najaay Mbay Xadi, yal na ko Yàlla yërëm te yéexee ñu, ak Najaay Iba Diop Ajara. Ñoo ma fekk ci kër góor gi yokk Kumba Dax la boobu Cheikh lu ñu am lu ñu fu doon liggéeyal. Ñu woo ma ne ma dañ la soxla doom. Ma ñëw, ñu ne ma dañu bëgg nga dugg ci formation bi ñuy def ci Maison Rouge. Man leen loolu amul benn problème, gannaaw ko Paal ñoo ma soxla, gars yi ñoo ma soxla, kon damay dem rek. Mu ne am nañu 2 fan. Man ne même bu ñu amoon 3 fan, su ma demee incha Allah Yàlla mën na ma dimbale bay dara liñ ma rawe woon danaa ko mën a dabee ñoom ci biir formation bi. Ci loolu laa duggee ci CIED bi. Ñu defal ñu formation en gestion, defal jigéen ñi formation ci matron, def ay formation animateur. Ci la man dema nekke woon animateur. Loolu mooy CIED. Waa ASRADEC ñoo ko financé, jox nu groupe électrogène, jox nu machine bojj, jox ñu télévision, jox ñu matériel yu bare, rajo, pour que ñuy def sensibilisation bi ci terrain bi. Machine bojj boobu gars yi dañ ko installé woon, moom la ñu lëy, moom moo nekkoon meunier bi. Gars yi nag, jigéenu gars yi doon ko ay aylo. Bu Paal jëlee une semaine natt, ndax machine bojj am foon, bu ñu ci nattee une semaine jël seen pourcentage. Jigéenu Njorna ñëw ak seen nattakat, jël natt fa une semaine, jël seen pourcentage.
Laggee mboqal indi seen jigéen natt fa une semaine, jël seen pourcentage. Nun nag CID bi, li nga xamante ni bu ñu toogee ba càmbar ko, génnee gasoil bi, génnee lépp li nga xamante ne fayu meunier bi ak lépp la ca ruus, loolu lañu daan defee, maanaam suñu sensibilisation ci biir gaaye ak di génn gaaye. Sensibilisation bi nag mu ngi jëmoon ci lu ci jiitu mooy paludisme bi, beneen bi mooy yee jigéen ñi.